Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, di jégalu aussi képp koo xamante ni waa Ndakaaru nga, moo xam da nga fay juddoo wala da nga fay yoroo wala ngay kilifa ci Ndakaaru. Maa ngi lay jégalu man waaju baax ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen jéggal ma, jéggal ma ci samay kaddu te xam ne damaa juum, ndax man ku ma xam xam ma ci bégalaate ak yeete ak dindi stress doomu aadama. Bégal doomu aadama ak yee doomu aadama ak retaanloo doomu aadama. Maa ngi jégalu ñëpp, rawatina waa Ndakaaru gépp, Ndakaaru gépp, képp kuy doomu Ndakaaru, mbaa nga juddoo fi, mbaa ngay kilifa ci Ndakaaru, maa ngi lay jégalu te xam ne lii rëcc rëcc la, dootul am ilaa yow mi diini. Ngeen baal ma àq, yal noonu Yàlla jégal. Képp koo xamante ni nii tuuse na la, nga jégal ma te Yàlla rek a tax, ndax dañuy tooñ Yàlla suñu borom mu ñuy jégal. Yàlla na ngeen ma jégal. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla su ma melee nii tey, ginnaaw Yàlla.
Bu njëkk su nit masaan jóge kaw ga ñëw Ndakaaru, dañ naan yàqu ji na. Yéen ngeen dem ba dindi fi loolu.
Waaw, xam nga Ndakaaru dafay réew moo xam ni dafa yàgg te fi la tubaab yi wàcc, soppi xel yi, soppi jikko yi, soppi làkk yi. Looloo taxan boo tàggoo ne damay dem Ndakaaru, 99% dañu naa yàqu ji na, ndax boobu mag ñi dañoo ragal Ndakaaru. Man fi ma dëkk ba tudd duñu tudd Ndakaaru su yàq waaye góobu ko weddi, parce que man bi may arrivé à 69 000 francs laa fi indi. Tey su ma doon dem Concorde mën fa yóbbu li ma fa am ci teranga.
Nee na keroog bi nga ñëwee Ndakaaru ba nga lekkee ceeb ba raxasu ba pare, nga soo xam ne ak si nga.
Waaw, bi ma wàccee Caaroy Gaar, dama jënd palaatu ceeb 7 dërëm, jënd potu ndox bu am glace dërëm, muy 8 dërëm. Ma lekk 20 minutes, ceeb bi jeexut, ma ne kon ñëw naa Ndakaaru.
Te soog koo gëm.
Waaw.